Waay waay, fay naa la, fay naa la.
Mais Khadim, lan moo la andi?
Waaw, xam nga dama ñëw pour assister mbër quoi.
Waaw, ndeysaan.
Yaay fay.
Mais waa làmb namm nañ la de.
Wóor na Yàlla maa raw, ma namm naa ñëpp nag, mais après dinañ waxtaan quoi bu temps amee.
Da nga xotti Licence.
Non, bu temps amee nañ teg.
Nañ teg.
Waaw.
Ndeysaan, Khadim Ngom a ngoog. Khadim Ngom a ngoog.
Mbër ñëw. Ah ah, ñëw.
Mais Khadim, kay ñu waxtaan. Mais Khadim, foo nekkoon?
Non, maa ngi woon Allemagne quoi.
Allemagne ñaata at yàgg nga fa de? Depuis 2014 xaw ma.
Waaw, def naa fa 8 ans nag.
8 ans.
Waaw, 8 ans incha allah.
Nga dem rek toog.
Waaw, mais xam naa incha allah.
Waaw.
Après naa nañ jàpp jour.
Waaw.
Donc waxtaan parce que namm naa Sénégalais yi, namm amateur lamb, namm ñëpp quoi. Waaw, nañ jàpp jour ñu waxtaan.
Sa frère noo ko andee tey?
Yàlla baax na, waaye ba léegi si kanam rek incha allah.
Ndeysaan, Khadim Ngom a ngoog. Khadim a ngoog. Waaw, lamb ko namm na.
Waaw, mais
Bàyyi làmb, ndax waroon nga bàyyi làmb?
Non, ay sportif lañu.
Ku la xool ba léegi xam ne làmb sa ci yaa ci cër, am nga ci cër quoi.
Non, mais dama voyagé woon, ñëw naa pour encadrer sama mag, mais loolu yëpp après nañ si waxtaan quoi. Xam nga ñu waxtaan léegi.
Xaadim, xoolal Ma làmb da nga cee bokk bu fi nekk naan Ay encadrement mag yëpp dëgg la, mais ëm bu sañoon Khadim Ngom day bëri.
Mais après dañuy waxtaan. Mais après nañu waxtaan, xam nga rek, xam nga man moom xale laa te xam nga ñoom samay kilifa lañ quoi, xam nga mais
Instant yii nii Khadim Ngom, tey jii boo bëggoon a ñëwaat ci làmb, yéen adversaire nga gis yoo xam ne nii tey jii buñ la booloon ak ñoom tey jii da ngay nekkaat ci làmb 100%? Gis nga xale génération yi ay ñoom Mor Kankang, Ada Fass, Challenge Go, gis nga leen ni xale yi amee coow ci làmb.
Waaw, mais
te ñooñu heure bi waroon na fekk nga leen war a may sax ci làmb pour ñu ñëw.
Waaw, mais xam nga instant bi nii du ma si mën a wax dara parce que xam nga dama am ay kilifa quoi.
Mais naka Allemagne?
Mais Allemagne nice.
Nice.
Mais incha allah.
Khadim Ngom daal nangoo.
Ah, naka Allemagne, mon frère?
Mais Allemagne mu ngi cool. Nice.
Mu ngi cool.
Waaw, mais après Non, nice.
Sénégalais foofu?
Après dañu waxtaan incha allah. Waaw, bu fekk combat bi di jàll rek.
Dëgg la.
Après dañu waxtaan quoi. Dégg nga.
Ana madame Khoudia?
Mooy kër ga.
Mu ngi togg ceeb yu neex rek.
Waaw, mu ngi toog ceeb bi neex.
Ah.
Tey sama waa ji.
Ana grand frère?
Pape mu ngi ñëw quoi moom.
Mu ngi ñëw.
Waaw, mu ngi ñëw yooyu.
Mooy andi tey waa ji?
Waaw, moom non, moo ngi ñëw vol quoi.
Ah, mu ngi ñëw.
Waaw, mu ngi ñëw.
Pour fekkee le 12 fii.
Waaw, fekk.
Kon combat bi ñor na leen de.
Non.
Ah, wuyul sama waa ji.
Ah.
Gars yi ne ndax da ngay wàccaat.
Waaw, nañu xool rek après quoi.
Ah.
Dama am ay kilifa quoi, xam nga mënu ma wax quoi instant
Mënoo wax daal. Jërëjëf.
Mbër ñëw na, xaaral ñu xool mbër.
Khadim Ngom.
Mbër ñëw na.
Dugg si Eumeu Sène, Eumeu Sène a ngi dugg si. Eumeu Sène a ngi dugg si. Borom bëy yi di laal na ma léegi. Borom bëy yi nuyu na ma. Le coordonnateur de Luc Nicolaï Enco, maa ngi seen sa bokkal. Moom ak combat ak Talfa nit ñaa ngi koy coow. Sa bokkal nuyu naa la. Maa ngi seen la ñang. Un mot pour la presse. Eumeu Sène, un mot pour la presse en français. Eumeu Sène, un mot pour la presse en français. Sa bokkal.
Sa bokkal la ngoog def zone am.
Eumeu Sène, un mot pour la presse en français.
Eumeu Sène ngoog di dugg si presse bi dal ko. Si Gambia.
Eumeu Sène a ngi dugg. Eumeu Sène a ngi dugg sans wax ak presse. Maa ngi seen Khadim Ngom. Maa ngi seen sa bokkal. Maa ngi seen Orange.